Lii la xëyee ci xëtamu njëkk: Macky ouvre les prisons. Lan moo xew? Gars yi nga xamante ne ji dañoo bokkoon ci biir Parti démocratique Sénégal, ñu daal leen di jàpp, tëj leen ci kaso bi. Daanaka ñëpp génn nañu. Ki ci mujj wala bokk ñi ci mujj démb la ñu mu di ñoom Omar Sarr ak ñi nga xamante ne ji ñoo di Cheikh Bamba Ba ak Victor Sadio Diouf. Loolee la yéenekaay bi di La Turbine xëy mel ne ku ñu koy misaal ci Macky Sall ubbi na kaso yi, ñi nga xam ne ay détenus politique lañ leen tuddee kon génnee nañu leen. Turbine moom moo xëyee noonee. Beneen yéenekaay bu ci xëy mooy L'Observateur. Nee na jamono ji waa Parti démocratique Sénégal ñoom wàllu liberté la ñuy chanter, ndax kii di Omar Sarr, Victor Sadio Diouf ak Cheikh Bamba Ba, ñoom ñëpp am nañ liberté provisoire, maanaam génn nañu ci kaso bi. Secrétaire général adjoint bu Parti démocratique Sénégal moo di Omar Sarr, moo nekk ne ci xët mu njëkku journal bi. Jile kàddu moo ko yëkkati bi mu génnee. Nee na li nga xam ne loolee la def bañ jàpp ko tey, buñ ko doon defaat it day jug jaaraat ci, maanaam ci gàttal amul dara loo xamante ne ji mi ngi ko ciy réccu. Ci xët mu njëkku Walfadjri mu ne lenn rek mooy li nga xam ne mi ngi koy réccu ci mbir mi, moo di daal fekk nit koo xam ne homme politique la, nga jàpp ko, tëj ko te tegoo ko ci lenn lu dul déclaration boo xamante ne ji parti moom moo ko def. Omar Sarr ne dañu koo jaay doole, mais jëf juñ ko def kon tegul fenn. Enquête moom it ñëw ci moom li mbir, gis ne bàyyi gi ñu bàyyi Omar Sarr, Victor Sadio Diouf ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal Mouvement des étudiants libéraux, nguur gi moo dellu gannaaw, moo teggi tànkam fa mu ko teg. Ñoom nag muy gars yi Parti démocratique Sénégal yi di libéraux yi taxaw nañu ngir fexe nu ñu génnee Karim Wade ci kaso bi. Loolee mooy seen xeex jamono ji, duñ ci bañ dara. Populaire xëy ci dellu soit, daanaka mook Enquête ñoo bokk lu ñu xëyee, mu di justice Sénégal teggi na loxoom, gëñ naa woyofal yëf yi ba moo tax gars yi PDS yi amee liberté provisoire. Gannaaw El Hadji Amadou Sall, gannaaw Toussaint Manga, Victor Diouf ak Amadou Bamba Ba, Omar Sarr moom it démb am na liberté provisoire. Mu des nag nan la ñuy lijjantee mbirum Karim Wade ba génnee ko ci kaso bi. Loolee mooy li leen dese. Le Témoin dikk ci ñi nga xam ne am nañu liberté provisoire te bokk ci PDS, Macky Sall moom moo teggi tànk moom. Loolee la yéenekaay bi gis. Omar Sarr ne jàpp gi ñu ko jàpp dañ koo jaay doole rek, mais tegul fenn. Direct Info daal di ciy dellu soit, gis ne Macky Sall kon dafa teg jéego yu njëkk ngir daal dialogue politique bi nga xam ne ñoo ngi koy wax ci réew mi mën a am. Journal bi nañu atum 2012 ba léegi lu toll ci 42 nit yoo xamante ne ji soit ci PDS la ñu bokk baa ñu jegee PDS, teg nañ leen loxo ci kaso bi, ginnaaw bi kon ñu daal leen di bàyyi. Réew mi Quotidien ñëw ak ñun ci dialogue politique bi nga xam ne ñi ngi koy wax ak li mu gis ne maanaam yembagul, conditions yi taxawagul ngir dialogue politique mën a am, ne muy kujje gi di nguur gi, ku ci nekk am na kon loo war a lijjanti avant ngay yegg ci loolee. Laas moom xëy ba léegi ca Gambie ak Boy Djiné mi nga xamante ne ji dañ koo jàppoon foofu, war koo indi Sénégal. Yéenekaay bi nañu ba léegi yëf yi sotteegul, ndax ñi ngi koy lijjanti. Ministre intérieur dugg na ci, procureur général bi dugg na ci, waa France dugg nañu ci, waa Abidjan dugg nañu ci, Sénégal moo leen ci dugal. Mais ci gàttal daal, ba fi mu nekk nii Boy Djiné moom ma nga ca Gambie ñu téye foofee. Mais Libération dañu xëy xamal ne dañu ne Boy Djiné mi ngi garde à vue ci benn commissariat bu nekk ca Gambie. Demewul noone, ma nga ca Mile Two, mu di kaso ba nekk ca Gambie. Foofee la ñu ko jàpp, ndax Boy Djiné dañ ko mandat dépôt, moom ak ki nga xam ne moo di Mor Talla Niang. Yéenekaay bi nañu altine jàkkaarloo nañu ak juge ba foofee ca Gambie ba ñu leen doon àtte. Mais ba ñuy ñëw, ni ñu ko Libération waxee mooy ku leen gis sa yaram day daw, ndax dañoo ceene woon seeni tànk, ceene seeni loxo, andi leen juge bi. Lan lañ leen di toppee? Moo di nee nañu dañoo teg ay pexe ngir faat doomu aadama, conspiration. Mais li jaaxal Libération mooy nee nañu tuuma jooju ñoom mosuñu koo dégg ci Boy Djiné. Yooyu accusation Gambie lañ ko mës a déggee, Sénégal gi mu dawee sax toppee wuñ ko lool. Mais li am ba des daal, journal bi nee nañu moo di moom Boy Djiné moom ma nga ca kaso ba foofee ca Gambie. L'Observateur ñëw ak ñun ci chambre criminelle yi nga xam ne ubbi nañu ko ci Ndakaaru ak benn waay bu ñu doon àtte démb di Mamou Diaby. Pape Mamou Diaby benn jaaykatu café la boo xam ne dafa bettoon benn maire bu am 62 ans muy nelaw, mu rendi ko, fees ko, saam ko, tegal koy mbokkam. Mais li doy waar nag, Pape, mooy bi nga xamante ne ji ñi ngi koy wax, maanaam daal démb di ko àtte, di ko leeralal lan moo waral mu def noonu. Dane dafa daggate maire bi parce que dafa bëggoon nit ñi bu ñu ñëwee yaakaar ne yàpp mala la, Pape.